Internet seen kàddu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen kàddu xibaar yi digg bëccëg yi tey ci altine ji yamoo ko 22 ci weeru novembre. Xibaar yi dañu koy door ak jàngoroy mbas mi. Ñu dem ministère ànd ci ak docteur li daal di ñëwaat.
Ci bisu altine 22 ci weeru novembre 2021, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat yi may waaja lim. Ci 1084 test yi nga xamante ni def nañ ko, benn moo ci positif. Benn cas boobu mi ngi bokk ci transmission communautaire bi jóge fii ci département bu Dakar. Ñetti malade yu hospitalisé woon wër nañu bis ni ki tey. Ñeenti malade ñoo des ci réanimation bi. Amul benn malade bu nga xamante ni ñàkk na bakkanam bisu démb ci dibeer bi.
Loolu jàllee, ñu wax ci ndaje bi coalition Yewwi Askan Wi doon amal démb ñeel investir seen yenn candidat yu nekk fii ci biir Ndakaaru. Ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko di président Pastef, la mu xamle mooy di kat parewul ngir daal di signer charte non violence te société civile bi bëgg def ndax indi jàmm fii ci biir réew mi. Kii di président Sonko moom la mu xamle ni parewul mukk ngir daal di signer boobule charte, ginnaaw bi mu xamle ni ñi nga xam ne ñooy woote li nga xam ne mooy jàmm, ñoom itam jiitewuñ ci li nga xam ne mooy lu nu mel ngir daal di dakkal li nga xam ne mooy violence fii ci biir réewum Sénégal. Ba tey ci politique la ñuy desandi. Démb ci ndaje moomu sax, ginnaaw bi nga xam ne Barthélémy Dias doon amal li nga xam ne mooy investiture am ñeer candidat ci mairie bu Ndakaaru, moom kat la mu xamle maire Mermoz bu Sacré-Cœur daal dina officialiser li nga xam ne mooy candidature am ñeel mairie bu Ndakaaru ci élection locale yi ñu jëm. Mu gis ni que sax démb am nañ mobilisation bu ama am solo bu ñëwoon ca ndaje moomu daal di ci ànd ak moom. Moom kat ci ay kàddoom mi ngi xamle ni bis bu jëlee li nga xam ne mooy mairie bu Ndakaaru dina indi coppite yu bari fii ci biir réew mi. Ñu wax ci wàllu mbay mi, ñu dem fële ca diwaanu Saloum, baykati gerte yi daal di mer ba fut ginnaawu njiitum réewum Sénégal daal di ajandi li nga xam ne mooy gerte gi ñuy war a yóbbu fële ca bitim réew. Producteurs yi dañoo jaaxle ndax ñoom kat dañoo xam ni li nga xam ne mooy gerte gi, campagne bi dooraguñ ko ci jamono ji ñu mel. Li leen gën a nakari sax mooy li nga xam ne njëg gi dañ ko yóbbu ba ci 50. Baykati gerte yi ñoom kat ñu ngi xamle ni nguur gi décision yi nga xam ne moom la jël ñeer li nga xam ne mooy mbay mi arrangé wu leen benn yoon. Démb moo nekkoon bés bi ñu jagleel nappkat yi fii ci réewum Sénégal. Kuréel gi ëmb nappkat yi wane nañ seen doole bu baax a baax. Ñoom kat la ñu xamle ni état dafa war di wax ak ñoom ngir ñu daal di jëme li nga xam ne mooy napp gi kanam. Te ñoom sax daal di nañ xamle ni ngir ñu indi solution ci jafe-jafe yi nga xam ni li nga xam ne mooy napp gi ñu ngi koy jànkonteel, état dafa war di wax ak moom, bu ko di wax ak ñoom, su ko defee ñu daal di mën a doxalee seen liggéey na mu waree. Bu loolu jàllee, ñu dooree xibaaru tàggat yaram ak marathon bu Dakar. Jomay Sène ay atam topp ci 95 ans daal dina gën a fës ci jongante boobule ginnaaw bi mu doxee li nga xam ne mooy 42 kilomètres ci diirub 4 heures. Moom kat la ñu daal di jël fësal ko ca kaw ci ñi nga xam ne ñoo doon amal marathon bi. Li nga xam ne mooy comité d'organisation bu marathon IFAS Ndakaaru ñoo daal di xamle lu ni mel. Bu loolu jàllee, ñu jeexalee xibaaru tàggat yaram ak Ligue 1 Génération Foot. Teungueth FC ak Jàmbaar ak ñi nga xam ne ñooy Génération Foot la ñu gën a ràññee ci ñi nga xam ne ñoo daal di gagné ci jongante yooyu le ci première journée yi nga xam ne moo daal di amoon ci Ligue 1 Génération Foot bi. AS Pikine doon na tase ak ki nga xam ne mooy Guédiawaye, dañoo match nii la, kenn amul bi ci boobule jongante. US Gorée itam doon na tase ak CNEPS, ñoom itam dañoo match nul, ku nekk daal di nga am benn poñ. Géné Foot doon na tase ak Jaraaf, Jaraaf dañ ko dóor ci score 2 poñ ci 0. Casa Sports doon na tase ak Dakar SC, ñoom itam dañoo match nul, ku ci nekk am nga benn poñ. Jàmbaar SV doon tase ak ki nga xam ne mooy Ñambur, Ñambur dafa daal di ñàkk ci boobule match. AS Douane ak Tëngéej SV ñoo doon tase, waaye Tëngéej FC moo daal di ko dóor ci 2 poñ ci dara. Mbokk yi, lii leen fi indiloon tey ci xibaaru digg bëccëg gi, di leen jox dig daje ba ëllëg incha Allah.